Maa ngi tudd Khady Seye, nekk fii représenté sunu koñ bii, waa quartier Sëñ Babacar Sy, Këri Suuf. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Waaw, di sant nag bu baax a baax a baax ñun monsieur le maire, ñoo ngi leen nekkal fii si koñ bi. Monsieur le maire nag dafay ñëw teg fi Mbaye Tabara sunu kanam, mu ñëw ñu koy wax suñu doléance tey, mu ñëw fajal ñu ko. Waaw, parce que keroog dafay ñëw waxoon ñu lan ngeen bëgg, ñu wax ko li ñu bëgg yëpp, wax ko suñu métitit koñ. Waaye biñ ko njëkkee wax daf la ñëkk a ñëw satisfaire ñu ne kon suñu xel dal na. Mu ñëwaat fii nag waxaat ñu, laajaat ñu, ñu waxaat ko li ñu bëgg, mu ni dinaa si taxaw. Même pas 3 jours mu ñëw, benn bi mi ngi nii réalisé na ko, muy sunu lampe yi dafa nekkoon benn tàkkatu si woon, mu ñëw defaral ñu ko ba lumière bi yëpp ñëw na. Ñu am fi yeneen projet yoo xam ne muy sunu jàkka ji ñu dendal, mi ngi nii sunu gannaaw, muy sunu jàkka, ñu wax ci li ñu bëgg, mu ni dina si taxaw, te yaakaar naa tamit boobu dina nekk incha allah. Ñun ñi ngi fi nekk, ñu ngi daal ci ginnaaw monsieur le maire. Waaw, parce que monsieur le maire ñi ngi gis suñu bopp si moom, jàppale nañu suñu koñ, lu ñuy joxe ñu ngi sa am, lu ñuy ba lépp, ñun daal xooluñu dara, ñu ngi si ginnaaw Mbaye Tabara. Lépp lu ñu wax, bu ñu nee jógal ñu jóg, bu ñu nee toogal ñu toog. Amuñu nag luñ suñu koñ, suñu koñ rek lañ am. Ñun ay acteur social lañ, dañu nekk si koñ bi, bëgg ñu ñuy jàppale te ñu ngi ñuy jàppale. Kon boog ñun ku ñuy gestu du ñu xool, dañuy visiter, kooku la ñuy àndal. Te Mbaye mi ngi koy def, Mbaye mi ngi ñëw, mi ngi ñuy xool, di xool lu ñu bëgg, mi ngi def, mi ngi réaliser. Ay pôle mbalit lañ ko doon wax, parce que fii koñ bi dafa enclavé. Mais bi mu waxee loolu, mu ñëw ma expliqué ko, dana ma dinaa indi ay pôle ba fii, te bu soobee Yàlla dinañ dellusiwaat fii. Pôle yi ñu ngi si liggéey bi, ñu ngi si kawam. Li ñu ko wax yëpp muy suñuy doléance, ñu ngi si kawam. Te nit nag ki am soxla wax ko ni mu fajal ko, kooku rek lay mën a gis, moom lay mën a àndal. Ñun nag fees na suñu bët, lim ñu joxal doy nañu, ñëw si ginnaawam daal. Waaw, kontaan nañ si moom. Li ñu waxoon yëpp mi ngi ñu koy defal. Lamp yaa ngi nii di tàkk, te fii dafa lëndëm na, koñ bi dafa enclavé, dafa ruqe trop, boo fi ñëwee day lëndëm, te lépp a ngi deñ. Waaw, ñu ngi jox nit ñi di ñuy ànd ak ñun, di ñu seet, di ñu visite, te nit loolu rek la am. Sant nañ ko, gërëm nañ ko daal, macha allah.
Asalaamaaleykum waa Bambilor Actu. Bon, ñoo ngi am contentement bu mag ci à chaque fois bu ngeen gisee ay jeunes nekk Bambilor di ñëw di def ay liggéey. Bon, yéen a ngi leen di couvrir quoi. Vraiment ñoo ngi leen di remercier bu baax a baax a baax. Bon, tey nag journée bi, bon, dañu am ñoo xamante ne ñoo nekk fii ci quartier bi, juddoo Bambilor, yoroo Bambilor, dëkk Bambilor, génnuñu fenn, Bambilor rek la ñu am. Bon, ñëw tey ji muy Mbaye Tabara Mbàcc, di responsable politique nekk fii ci Kër Suuf, dëkk Bambilor, ñëw tey jii di def ay éclairage public, di taal lamp yi nga xamante ni moo nekk ci quartier yi. Def na ko ci quartier yëpp. Vraiment ñu ngi ko ci gërëm, di ko ci sant, ànd kaak jeunesse su Bambilor, ànd kaak jigéen ñi, ànd kook mag ñi, ànd kook ndaw ñi. Mbaye nag dafa nekk loo xamante ni nit du fekkee da ngaa dëkk ci dëkk te loola Yàlla wërsëgalee si dërëm boo am yaa ngi koy bokk ak dëkk bi, kooku Yàlla moo lay fay. Ndax Bambilor gii ñu dëkk, ñu bari ñoo ngi fi dëkk, ñu bari génn nañ dëkk bi, ñii tukki nañ, ñii ñoo ngi dem bitim réew, mais moom moo ngi fii ci Bambilor. Lépp lu mu am moo ngi koy bokk ak waa Bambilor. Du fekkee nawetaan yi, mooy président BFC, moo ngi ci. Du fekkee tabaski yi, moo ngi ci. Du fekkee association moo ngi ci. Kon lépp loo nga xamante ni Bambilor moo ngi jug pour taxawal ko, Mbaye Tabara moo ngi ci, te da koy def ak du ci feeñ. Kon nit kooku doo ko amee si dëkk, kon da nga koy ñaanal Yàlla, ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko wér ak kattan, Yàlla yokk ko ba mu yëg ko. Ndax da nga naan jox leen ma ma defar. Non, non, loolu alalu jàmbur ngay defar. Nit ki bala ngay nekk dara, la la Yàlla wërsëgalee ci sa poos moom ngay jël di ko bokk ak doomu aadama yi. Te moom loolu moo ngi ci. Dërëm bu mu am moo ngi koy bokk ak waa Bambilor. Te loolu ñoo ngi ko ciy gërëm, di ko sa sant, ndax ñun Bambilor rek la ñu am. Ku bëgg Bambilor di defar Bambilor moom la ñu àndal. Te Mbaye da di xale boo xamante ni yaru na, tey na, dal na, te soxla bu Bambilor am rek moo ngi ci taxaw. Kon ñoo ngi ko ciy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla na ko Yàlla wéral, dëgëral ko ba li mu bëgg Bambilor mu am ko. Parce que nit ñi kenn moomu leen. Doo nekkee xale, dërëm bu la Yàlla wërsëgalee yaa ngi koy bokk ak dëkk bi, nit ñi ñoo ngi ubbi seen i bët di xool. Parce que nag ñu bari ni ñoo ngi fi, ñoo ngi xëy na ñoo ngi def, mais bon, ni mu nekkee présence maanaam ci terrain bi, loolu lu am solo la. Parce que doo nekkee si dëkk, da ngay defar dëkk bi te Yàlla tax.
Lu la ci fekk nga xam ne lii moo ma ci fekk. Kon nag vraiment ñoo ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, di gërëm gars yi nga xamante ne Tafa mi nga xamante ne moom jeune la, da di jeune bu dynamique. Bi mu taxawee gis Mbaye Tabara boobu ba léegi mu nekk ci terrain bi liggéey, mu ne ko man maa lay ut si, parce que du ma xaar nga may ut si. Te boobu ba léegi moo ngi ci terrain bi ak ñoom Pape Thiam, ñoom Moussa, ñoom Naar Ndiaye, ba ci Baye Wade mii di jarbaat. Xam nga gars yu bari ñoo ngi ci terrain bi ngir Mbaye Tabara liggéey pour maire am deuxième mandat. Dañ koy ñaanal Yàlla, ndax nag nit ak Mansour Ngom, ndax nit du fekkee ne da nga am ay ndaw ñu nekk ci dëkk bi, ñu lay liggéeyal te dërëm bu ñu am ñoo ngi koy bokk ak dëkk bi. Kon loolu ñu rafet nañ njort ne Mbaye du taxawee ci dëkk bi, ku mu woo dina ko wuyu ci. Loolu nag vraiment am nañ ci kontaan bu mag bu mag, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yokk te wér ko te musal ko ci cat ak musiba ak balaa. Vraiment kontaan nañ bu baax, je vous remercie.